Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Actu 24 moo dellu soit di émission bi nga xamante ne dafay faram-fàcce lépp loo xam ne actualité te mu gën a fës ci ay bés bi ñu nekk wala ay bés bi ñu génn. Bokk na ci li gën a fës nag mbirum Diary Sow, di xale bu jigéen boo xam ne dafa léeroon te Yàlla def jamono ji ñu gis ko ba ñuy xibaar ñu mujjee am sax fële ki nga xam ne mooy ministre de l'eau di parrain di Serigne Mbaye Thiam, mu nga woon fële ca France, gisee na ak moom. Loolu lépp dinañ ñëw gën ko yaatal ak xibaar yu bees yu ci am. Bu ñu fa jógee dinañ dem Mbourkat, ay père de famille ak ñoo xamante ne dañoo yor seen koppar yu bëri dugal ko ci suuf. Yàlla def benn bis waa DSCOS ñëw daal di koy maasaale lépp, mu doon naqar ak tiis. Ñi ngi xamal ne ni ki démb sax président Macky Sall recevoir na leen. Jóge nañ ci état d'urgence, léegi ñu ngi ci état de crise sanitaire, di loo xamante ne ñu bëri comprendre uñ ko nag. Ñu jàpp ne daal am na ay lënt-lënt yoo xamante ne ñenn ñi sax ñu ngi posé ay question: lan moo waral ñu proroger ko, continuer ko ba fii? Ndax couvre-feu bi jar na yema ci Dakar ak Thiès kese? Lan moo waral Dakar ak Thiès kese? Donc ay questions yu bëri yoo xam ne dañ koy posé. Comme ni ma ko baaxoo di amal le mercredi bu jot rek, dama ci feggoo ak Aliou Top, moom taskatu xibaar la waaye tamit di xeltukat. Ñu ànd ci jotaay bi. Aliou, ma bàyyi la nga nuyu ak ñuy suivre.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu également ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu bàyyi xel file ci Sunugal 24, ci jotaay bi ñu dippee Actu 24, di mën a faram-fàccee lépp li nga xamante ni moom mooy xibaar yu jógee ci semaine bi ñu génn ak semaine bi ñu dugg, ngir ñu mën ci indi suñu xalaat comme ni ñu koy defee. Moustapha, tey nag xam naa ne mooy Actu 24 bi gën a diis ci Actu 24 yi ma mos a def yëpp, ndax métitu xol yu bëri ñu nga xamante ni moo ngi ci man. Waaye dinañ jéem a def suñu kéemtalaay kàttan ba suñu xalaat nu mu gën a selle it ñu jëlee jëf ko ci ponk yooyee nga wax. Di la jaajëfal.
Waaw, ndax da nga nekk si dëy, dafa am koo ñàkk ko sori ci yow.
Waaw, ku bànqaas bu mag moo fàqee si ñun te ndax dinañu am lu ko remplacer, loolu moom Yàlla rek a xam. Mais li am solo mooy képp ko nga xamante ni yaa ngi may bàyyi xel fi mu toll nii, maa ngi lay ñaan it nga ñaanal ñu góor geege, Yàlla xaree ko aljanay firdaws. Kenn ku si nekk su ko mënee it mu def xil ixlaas ak benn yéene ko moom Alaaji Alioune Top mi nga xamante ni dëddu na.
Ñu koy ñaanal Yàlla mu xaaree ko àjjana, njaboot gi mu wan ginnaaw mu teg leen loxo. Di la ko jaale yow tamit, di ko jaale njabootu Tóobeen yépp. Comme ni ma ko junjee ci waxtaan bi, dañ koy dooree ak mbirum xale bu jigéen boobu di Diary Sow. Finalement gis nañ ko. Ñu ngi xamal ne sax ministre de l'eau dem na ba gisee ak moom, waxtaan na ak moom. Waaye laataa ñuy xam ne sax ministre bi demoon, dafa am information yu jotoon, mooy gone si dafa lànk ne du dellu ca daara ja. Waaye tamit du dellu ca résidence ba nga xam ne foofu la étudiants yi nekkoon, ba ay coow jub sax. Waaye ñooy loolu lépp bu amee, bourse bi dafay wéy di ko jot. Day wéy di jot bourse bi parce que daf koy accompagner. Alors développement yi, chaque mercredi ñu ñëw ci ba finalement gis nañ ko. Le 4 ba léegi gis nañ ko. Alors naka nga jàngatee développement yu mujj ci am?
Ndax jërëjëf Cheikh Moustapha, xam naa ne ñi ñuy seetaan dinañu xaw a jàppee sax un petit génie, fekk na du loolu, parce que xam nga kër gi ni muy doxee ak ni ñu suivre actualité ak information yi. Ak pàcc bu ne, ndax li ñu jàng la muy communication la cay war. Ndax ci bi ñu mujj jàpp naa ne waxoon nañ fi ne am na lu ñuy préparer informé. Te loolu pour ñu préparer ñu ko dafa am na ñu koy jaaree. Alors ci ginnaaw gi nag, si suñuy gëstu, ñun dem nañu ba xam ni même famille Diary Sow ñoom xamoon nañu, yàggoon nañu xam ne xam fu Diary Sow nekk. Mais ñenn ci ay waajuram ñoom bëggoon a dem tugal, taxoon ba ñu defoon ni mel na ni xamuñu dara. Ma jàpp na mbir yu sérieux yu toll noonu, nit ñi dañ ci war a am noo xamante ni noonu lañ ci doxee. Maintenant tactique beeg ni ñu jaar ba wax nañu Serigne Mbaye Thiam gis na ko, mais laataa Serigne Mbaye Thiam di ko gis ba ñuy wax nañu nekkin wa mu mel, amaana nit ku nga xamante ni ay nagam yépp naan si nañu du mel noonu. Lettre ba mu bind, ku ko liir di nga xam ne lettre la bu nga xamante ni ku nagam yépp naan si wul it mënu koo bind.
Mënu koo bind déedéet.
Donc interrogation yi mooy kan moo bind lettre boobee, lan moo wundu woon ñu lii ko. Je pense que ni ñu préparé woon ñu façon bi moo taxoon ñu bind lettre bu mel noonu, ndax quand une personne vous dit lis-moi avec le cœur, ça veut dire que ni am na lu bëri lu nga xamante ni dina. Maintenant ci biir lettre bi dafa bëri woon lu nit ñi doon xalaat, mais kenn xalaatul woon sax ne kii dañuy jàpp que ne xelam yëpp ñëwagul. Mais développement yi ak information yi, jàpp naa ne ba léegi am na lu nga xamante ni des na. Te ci li ci kanam rawuli gët, noonu la ko wolof di waxee, dina am yeneen développement yu nga xamante ni dinañ la continuer di la ko wax ci mbiru Diary Sow. Maintenant entre temps lan moo war a mën a perturber Diary Sow ba ak furufaram wala xelam am lu nga xamante ni dem na? Ñenn saa yi nag Afrique ñun bu ñu yu mel noonu dalee rek dañuy jàpp ka ni lu loxo def la.
Waaw, dañ koo xon.
Waaw, dañ ko xon wala dañ ko yóbbu ci maama ni ñu jàpp ko wala yu mel noonu.
Bu dee ci tubaab bi, ñoom yeneen mbir la ñuy def, dañuy dugg ci science, wax la dañu ko war a accompagner, war ko nangam sangam. Ma jàpp ne ak lu ci mënti am, jot na ñu taxawu ndaw soose, parce que lu ci mënti am, li tax mu def li mu def, war nañu ko mën a xam, te lay war a taxit mu delluwaat ginnaaw ci loolu, war nañ ko see taxawal ba nga xam ne dina delluwaat ca école ba, mën a continuer sàkku xam-xamam, ndax kat bu dul Sénégal rek, àdduna bi dañu soxla nit ñu nga xamante ni dañu am xam-xam ndax ñu mën a participer aussi ci développement.
Ndax yaakaar nga ne delluwaat école boobu dina yomb suñ gisee jamono yi mu dund ni mu méttee? Ku réer depuis le 4 ba daanaka le 20 xaw ma. Donc dafa métti trop loolu.
Waaw, dina métti pour mu delluwaat école, mais pour man jàpp naa ne lu mën a possible la, parce que comme ay nit la ñu jàpp ne ay nit yu surdoué lañu. Ak lu ñu am retard retard ci école, war nañu mën a dabuwaat ndax seen xel war na mën a toll noonu. Maintenant nag, li nga xamante ni moo ci am ak commentaire yeeg yenn comportement, soit ci parents yeeg yeneen.
Am na ñu ne sax dafa surmené.
Waaw, bon, surmenage moom boo ko defee, Yàlla mën naa def nga dellusiwaat, mais si ak toppatoo nag gu am solo gu nga xamante ni war nañ ko def. Alors parce que xam nga ndaw bu tollee ci période boobu, yenn chargé par exemple nga di ko teg, di ko laaj yenn résultats yi tout le temps, muy bëgg di exceller wu, di bëgg di gëstu ci fànn yépp. Su yàggee, xam nga xel am na lu nga xamante ni nag attanu ko.
Mun na craquer.
Am waaw, bu craquer su ko defee moom mooy indi yenn yi. Mais bu dee surmené na aussi, nañu jàpp ne Belgique la ñu ko gisee, n'est-ce pas? Waaw, trajet boobu mu jaar ba yegg foofu, ku nga xamante ni sa xel baaxul yenn baax yi aussi, mënoo jaar noonu ba yegg fa nga xamante ni fa nga yegg. Li war daal ci mbirum Diary Sow, xam naa ne mën na nekk peut-être dernière analyse bi ñu ci def, mais nañu xaarandi ci fan yeneen yi di ñëw.
Mu am yeneen
yeneen yu bees yu nga xamante ni dina ci am, ba nga xamante ni sénégalais yi sax dinañ léegi gis nga ni gars yi di commencer di comprendre mbir yi. Ma jàpp ne bu doon information ba mu amee rek dañu ko joxoon sénégalais yi noonu, mënoon na choquer ñu bëree bëri te mënoon na décevoir ñu bëri. Ñaanoon naa fi it sunu borom def ba nga xamante ni du nekk gàcce ak Sénégal. Heureusement ba développement yi ñu commencé am, Sénégal amagu ci gàcce, mais ñu xaarandi yeneen information si ndaw soosé ci fan yi di ñëw, parce que gis naa ne bëri na lu nga xamante ni waxaguñ ko.
Histoire la boo xamante ne elle n'a pas encore livré tous ses secrets. Loolu il faut que ñu xaar ko ak ay bis yi di ñëw wala bis yi di ñëw, incha Allah. Alors Aliou, dañuy dugg ci beneen tomb waxtaan bi mii la xew fële ca Mbourkat, di ñoo xamante ne dañoo raataale seen ay kër. Ñi ko def nag mooy waa DSCOS, ñoo kër yoo xam ne dañ koo daaneel. Bon, ñoom nag démb ni ki démb président Macky Sall recevoir na leen, parce que dañoo jàpp ne 2017 ba mu fa ñëwee woon doon inauguré KMS 3 bi, dañ ko tawatoon loolu, wax ne ko dañoo am ay terrain yoo xamante ne daal dañoo jàpp ne dafa bokk ci forêt classée bi pour mu déclasser ko. Léegi nag loolu ci loolu ñu nekkoon ci, ñu ne mi ngi toll woon ci 92 hectares. Ñu dem nag entre temps mu am 67 yoo xam ne dañoo jàpp ne ñoom la, ñoom ñoo ñeel loolu. Ñu dem ba biñ ko bëgg a dindi loolu, après ñu gis ne dañ ko yokk nañ ko, promoteurs yi daal dinañ ci dabaatal nañ ko ba au lieu de ñu jóge ci 60 67 yi mu concerné woon, léegi se sont retrouvés avec 65 hectares ak 105 hectares. Donc mi 38 yoo xamante dooleeku na ci, yoo xam ne dañoo jàpp ne biñ xam nga rek mbirum Sénégal. Donc mi problème boo xamante ne complexe na trop. Mais encore une fois, buñ ko tegee stade bi rek, lenn mooy am, mooy mbirum suuf la, tojate nañ ay kër.
Alors Moustapha, xam nga problème bi mooy sàcckatu suuf yi ci réew mi dañoo bëri. Te dañu am ay ndeyu sàcc.
Sàcckat yi ñoom nday sàcc.
Waaw, dañoo am ndeyu sàcc, te ñi nga xamante ni moom mooy ndeyu sàcc yi mooy ñi leen di permettre ñu am ay kayit yu nga xamante ni cachet bu xonq bu valable bi da ciy nekk. Ba tax bu ñu ñëwee di la ko jaay, yow mi nga xamante ni da nga yor sa xaalis di dëbb dëbbal ngir wut foo dëkk, suturawu suturlawu sutural sa njaboot, na nga ci mën a téye. Te ñooñu dañoo bëri ci réew mi ba nga xamante ni fu ñu la rombee tey ci oto bi, suba beneen oto la ñu lay rombee, suba beneen oto, te d'habitude seen oto yi sax du am plaque. Muy nit yu nga xamante ni nekkewuñ fi lu dul caxas caxatee li nga xamante ni moomeelu ñëpp la. Alors maintenant, si question bi mooy promoteur beeg ñi ko lotissé ak bornage ak loolu yëpp ñu ko def, période bi ñu ko def, xam nga du benn fan, du ñaari fan, dafa jël temps bu bëri. Te kooku mënoo ñëw ci àll bi fekk ko fa nga di ko xotti te amoo ay kayit yoo mën a sukkandiku. Da ngay am kayit yu nga xamante ni da nga ciy sukkandiku. Léegi kan moo defar kayit yi, fan la kayit jotee? Donc réseau la bu nga xamante ni réseau bu mag la, te jàpp naa ne président Macky Sall bi mu door a dugg si, Bi muy door a ñëw di jël réew mi, ci réseau boobu noonu am na ñu nga xamante ni jàppoon na leen, mu tëj leen. Donc xam na bu baax fi nga xamante ni ñooñu ñooy def mafia yi, fan la ñu nekk. Xam na bu baax naka lay def ba nga xamante ni loolu day arrêté. Dëgg gi am mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy wër réew mi, fu ñu gis ab àll bu nga xamante ni yaatu na, ñu xalaat ci ab projet, dem jëli ay nit ñu defal leen seen bornage, dem wuti ay kayit, ñëw jaay ko. Ñooñee ñoom la Macky Sall war a waxal ba nga xamante ni dootuñu fi jaay lenn.
Mooy souvent ñi ñu woowee ay promoteur.
Ay promoteur.
Dañuy ñëw jël àll bi.
Jël àll bi, xotti ko, ñëw lii ci lu ci ëpp dañuy am link ak ministère bi nga xamante ni moom moo yor urbanisme. Donc ça veut dire que
Lëkkaloo tamit ak mairie yi.
Am nañu seeni pexe yu nga xamante ni entre ministère bi, mairie bi, préfecture yeeg yooyu yëpp, am nañu lëkkaloo bu nga xamante ni si la ñuy sukkandiku ba mën a am ay kayit yu nga xamante ni du kayit yu valable, mais lépp lu nga xamante ni kayit bu valable da koy am, ñoom dañ koy am. Bu ko defee ñu jébal ko nit ñi. Léegi nag à la dernière minute xam ne DSCOS daf fay ñëw, ñu toj ko. Xam nga réew mi waroo fee mën a tabax te amoo autorisation de construire. Alors nit nag bu demee ba tabax ba commencé dëkk wala tabaxam di waaj a yegg, ça veut dire que ne am na ci lu mu sukkandiku. Te li mu sukkandiku ñooñu yëpp, état moom moo leen seefee.
Mais est-ce que tamit foofu, Aliou, nga baal ma, dogguma la, mais état tamit, est-ce que foofu tamit yenn saa yi du ma ne dafa tooñ entre guillemets, parce que mu doon tabax boo xam ne war nga ko mën a daaneel ba mu tolloo ci fondation ba, nga bàyyi ko mu dem ba yëkkati ba dal seen lu mekk dal, nga ñëw daaneel lépp?
Waaw, loolu mooy ñàkk gi ñàkk. Non seulement état bi dafa tooñ foofu, mais ñàkk def seen liggéey gi nga xamante ni waa DSCOS d'habitude duñ koy def aussi daf si feeñ. Parce que gis nga fi nit ko nga xamante ni tabax na ba yeggal ba dëkk ba pare te DSCOS mosu fa jaar. Jàpp na bu ñu la dénkee benn mbir nga war ko saytu, danga ci war di xëy saa su ne, te fu ne nga jàpp ne war nga faa mën a am ku fay xëy di surveiller loolu. Mais manque de sérieux bi nga xamante ni moom moo nekk ci secteur yëpp daanaka ci liñ leen dénk moom mooy feeñaat foofu. Ndax ab góorgóorlu bu nga xamante ni yow xamoo naka la def, xamoo ñaata at la góorgóorlu ngir am benn 150 mètres carrés bu nga xamante ni amaana sax dafay teg wala muy dugg ci ay natt fu ne mu dugg ci. Parce que boo xoolee ñi nga xamante ni mooy borom kër yi ñu daaneel seen kër yi, jooy yu métti yi nga xamante ni moom lañu jooy mooy que ni amatul lenn ci àdduna lu nga xamante ni dese na leen ko comme espoir lu ñu war a mën a sukkandiku ba amati feneen fu ñu dëkk. Jàpp na nag pour cette fois-ci, ndax bii mooy bu mujj te des na yeneen, ndax bu ñu tojee woon ñi nekk Wakam fii toogoon nañ fi waxtaan. Ma ne la des na.
Waaw, waa Terme
yeneen, waaw, waa Terme Sud des na yeneen yu nga xamante Gàddaay dund nañ ko.
Gàddaay tamit dund nañ ko fi.
Des na yeneen yu nga xamante ni président Macky Sall dina ñëwaat intervenir ci, te man jàpp naa ne pour intervention yi jeex moom moo war a leeral carte gi yëpp, carte gi yëpp leer, ñu xam ne Sénégal kat soo fi bëggee suuf yoon bii ngay jaar. Amul promoteur Samba, promoteur Demba wala promoteur nangam sangam bu lay mën a jox suuf fu nga xamante ni da nga fay ñëw di fa tabax lu la neex. Dëkk bu mel ni Chine moo ñooñu ëpp nit 100 000 yoon, mais amul benn nit bu nga xamante ni ñeme na laa jaay 1 mètre carré. Amul. État bi moom mooy joxe suuf sa si ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko soxla. Te it benn nit amul di mën a am 1996 hectares, benn nit amul sax benn mètre carré bu nga xamante ni fa lay mën a teg ndoddam ba bët set. Xam nga déséquilibre boobu nekk société bi, ma jàpp ne suñu état yi dañ ci war a góorgóorlu ba société bi au moins li nga xamante ni yow yaa ngi fi ci Sénégal, même fi nga dëkk nga war ko mën a am lu mu gàtt gàtt. Mais si côté bi ngay gis ku nga xamante ni amul néeg bu mu nekk, mais ci wet nga gis ku nga xamante ni hectare réew mi yëpp foo jàll mu ne la fii
Ay téeméeri hectare la ñuy jël toog ko moment boo xamante ne nit a ngi am problème pour am 20 mètres carrés bu mu dëkk ak njabootam. Alors dañuy dugg suñu troisième point bi rapidement balaa ñoo yëkkati jotaay bi. Wax nañ ko, waxati ko, mooy mbirum couvre-feu, état d'urgence, crise sanitaire, fa lañ tollu jamono ji. Macky Sall génne na démb décret bi fi ñu toll nii depuis le 22 ba le 22 bi di ñëw. Dañuy nekk ci couvre-feu ak état de crise sanitaire bi ñu nekk. Alors mu am benn incompréhension bu ci amoon depuis ca ndorteel ga, parce que am na ñoo xam ne dañoo jàppoon ne couvre état d'urgence lañ nekk ba tey. Ñenn ñi doon wax ne président Macky Sall war na génnaat wax. Tey am na journaux yu génn di interroger ci loolu. Alors de façon ramassée, naka nga gisee gestion boobu? Ndax waroon nañ ko mën a dàbbaliwaat, pertinence couvre-feu bi?
Moustapha, chaque jour même question bi.
Éternelle question.
Waaw, mu may revenir. Dama jàpp ne ñi nekk ci nguur gi bàyyiwuñu ci xel, mooy que ni pertinence su couvre-feu bi ak état d'urgence bi amul njëriñ. Voilà, léegi bu ñu changé appellation yi, wax ne dañu nekk ci crise sanitaire, nañu ko dañu war a tënk yenn nit ñi ci yenn heures yi.
Mais dama jàpp ne tënk bi yaa ngi koy tënk, mais amul benn njëriñ, ndax nit ñaa ngi wéy di dee ci feebar bi, nit ñaa ngi wéy di gën di feebar ci feebar bi, te ba léegi amul solution. Mais ma wax la benn affaire: véritable crise sanitaire nag la ñu nekk. Dëgg-dëgg. Mais véritable crise bi fi mu nekk, ñoom ñoo ko laalul, nekkul ci déplacement wu nit ñi. Ñoom ak seeni service, liggéey ba ñu war a def, ñoom ñoo ko deful. Gis nga Moustapha, moi je te donne un exemple. J'ai appelé le 15 15 pour dire que ni dama am cas, mais bi ma leen woowee binti balti nangam sangam et cetera et cetera bi ñu ma def. Bu fekkee ne noonu la ñuy gérer lii di Covid 19, bu yeboo Sénégalais yëpp préparé wu que ni képp ku nga xamante ni am nga pathologie bu lay war a mën a yóbbu ci feebar boobu, nga laqatu la nga mën ci laqatu. Képp ku nga xamante ni am nga waajur wu nga xamante ni jàpp nga ni feebar bi mën na koo gaañ, nga làq ko fa nga xamante ni yàq waru faa mën a yegg. Ñun ñëpp kenn ku si nekk moytandiku, parce que jàpp ne suñu service yooyu noonu war a yor nit ñi amul benn yoon ay dispositions yoo xam ne jël nañu ko ngir ñu saafara jàngoro ñi nga xamante ni ñoom ñooy aji tawat yi. Musuma xam ne à plus de 60 ans tu es relativement jeune. Keroog laa koy door a xam.
Dafa woote ne plus de 60 ñu ne ko relativement
Non, man li ma lay wax, c'est mon cas personnel. Xam nga yenn saa yi day baax ñun ñi nga xam ne dañuy def jotaay yu mel nii di vérifier ci yu mel noonu. Te effectivement pour am argument yu mel nii may wax nii, moom moo taxoon ma woo leen pour wax leen na leen man kat dama am cas bu mel nii, bu mel nii, bu mel nii, bu mel nii. Ñu ne ma ok, nan lay def nii, ma expliquer. Alors quand j'ai expliqué ñaata at la am, ma ne leen waaw, war na dépasser les 60 ans. Ñu ne ma ah, mais kooku il est relativement jeune. Doya dal ko. Te que ñu xam ne à partir de 60 ans.
Da ngay dem da ngay dem retraite sax.
ñoom ñoo koy wax Mais Ñu dugal le troisième âge.
ñu dugal le troisième âge.
Te ñoom nee nañ c'est relativement jeune. Après dama ne ko waa mais sa waay da ngay caaxaan wala lu xew? Mu ne non, sànni terme la. Mais qu'on soit sérieux, xam ne coronavirus luy rey la, te ñoom ñoo la gën a xam ne day rey chaque jour. Mais ba léegi jotaatuwuma benn appel. Man mi leen waxoon j'étais en contact ak la personne, jotaatuma benn appel bu am suivi pour ñu xool ñi nga xamante ni peut-être mooy man, mooy peut-être ñeneen ñi nga xamante ni ñoo si topp, mooy peut-être ñeneen ñi nga xamante ni man war naa ko am ak ñoom contact, et cetera et cetera. Ça veut dire que ni amul benn suivi ci loolu ñu leen def. Au moins man bi ma leen woowee 15 15, sama numéro affiché na fa, donc xam nañu ne kii la. Mais man ba léegi Man sama bopp waroon nañ ma au moins ñëw xool, toppatoo wala def yenn yi, mais loolu ba léegi kenn mësul ci wax.
Waroon na am suivi normalement.
Alors ma jàpp ne bu fekkee ne noonu la ñuy traité cas yi nga xamante ni ay vrai cas la ñu, ay vrai cas, bu dee noonu lañ koy traité, bu yeboo ñun ñëpp ñu xam ne nous ne sommes pas à l'abri, ñu xam ne ñun ñëpp chaque jour feebar bi mën naa nekk si ñun, te loolu lu graaw la. Bu yeboo nag le président de la République mu jël ay matuwaayam, xoolaat bu baax yenn stratégie lay xeexee li nga xamante ni mooy mbas mi. Mais stratégie bi gën te gën a baax mooy xool ni nga xamante ni dinañ ko jëlee en charge ñi nga xamante ni tawat nañu ak ñi nga xamante ni njort nañu ne war nañoo mën a laal ak ñoom.
Est-ce que njortoon ne mbirum daf leen dépassé kon wala daf leen commencé dépassé actuellement moo tax?
Moo tax nag ñu war a joyantuwaat seen stratégie, xam ne tënk nit ñi ci 21 heures ba 5 heures du matin du mooy solution bi gën. Te comme xam nañu ne feebar bi fi mu toll ëpp na leen loxo, ñu jël ci matuwaaye ca am te def ci communication ba ca war, fexe nag responsabiliser ñëpp, même bu dee confinement total. Du tey laa koy door a wax, bi mooy énième fois ma di ko wax. Bu dee ne serait-ce que 14 à 15 jours nga def confiner nit ñi pour ñu toog, bu dee da nga jàpp que ni si demlante bi ak dikkalante bi la. Mais ma jàpp ne façon bi nga xamante ni moom lañ koy traité wala noonu la ñuy suivre maladie, bu tant que changé wuñu ko, Sénégal pareegul si jógee ci ay cas de coronavirus. Vaccination sax munul si ñun lu bëri, parce que balaa boobu dina fekk ñëpp dinañu am ay cas. Parce que dëgg-dëgg ci expérience man bi ma xaw a tenté ba am ko, ba gis leen ak argument yi nga xamante ni moom laa avancé, li des dafa ëpp. Waxuma des, mais dafa mel ni commencé wuñ, dafa mel ni affaire bi c'est un jeu.
Mais ku lay dégg ni dafay tiit de, dafay tiit de.
Mais lu leer laa lay wax, ça je le dis avec un cœur, c'est-à-dire xol bu jeex laay waxee nii. Parce que loolu musuma ko woon imaginer. Xam nga bu ñu doon toog rek ñuy analyser rek ci li ñuy gis ak yooyu, te musuma tenter cette expérience là, munuma wax li nga xamante ni moom laay wax ni tey. Mais cette expérience là m'a permis tey ma mën a xam dëgg-dëgg que ne ñoom liggéey bi nga xamante ni war nañu ko liggéey, Yàlla xam na ne defuñu ko.
Des na.
Des na lu bëree bëree bëri, te nag L'heure est grave, comme ni ko président di waxee. Bu ñu moytuwulee, bu dee gënuñu jàjjuwaat, ñoom ñu ji gën a jëlaat mbir yi au sérieux, nit ñi dinañ wéy di continuer di dee. Dafa mel ni ñoom chiffres yi ñoo leen gën a yitteel, ñu di ko compter par jour, ko toppatoo nit ñi ñuy wér di delluwaat seen kër.
Toppatoo bi ca war. En tout cas doy na waar li nga expliqué nii aussi tamit, lu ragal lu la, lu tiit lu la. Mais li ñu amoon ci temps defe naa ni jeex na, parce que Libaas mi may def signe sànq ba léegi. Alors ma bàyyi la nga def sa mot de la fin.
Di la jaajëfal, di jaajëfal ñëpp ñu nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel. Mais tey mot de la fin bi benn mbir rek la, mooy ñun ñëpp nañu fàggandiku, fagaru ci li nga xamante ni moom mooy Covid 19. Feebar bi lu am la, lu fi am la, te ñu moytandiku ko bu baax, ndax feebar bu mën a lore la. Te it ñu xam ne ña ñu jiite service yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu war a taxawu, jëluñu matuwaay ya war yépp ngir taxawuñu ba suñu wér gi yaram mën a mel na nga xamante ni noonu lañ ko bëggee. Comme demee na noonu nag, kenn ku si nekk sa magu bopp nga, kenn ku si nekk sàmm nga si sa njaboot, na nga fexe ba sàmm sa bopp, aar sa bopp, aar sa njaboot ba dara du leen dal. Di leen ñaanal yéen ñëpp fan wu gudd, wér gi yaram, mucc ak xewal. Ñi nga xamante ni dañoo dëddu, Yàlla xare leen aljanay firdaws.
Jërëjëf, ñu lay ñaanal yow tamit nga fi yàgg di fi nekk di ñu analyser analyse yu pertinente yi ñuy defal chaque mercredi. Ñu leen di jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ba beneen yoon, incha Allah.